Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Boy Niang mun na bëri torop, mais dama bëgg man Balla lay faral, mais Boy Niang li may wax mooy lan: mu entraîner, di tëdd, di reposer, di lekk-lekk boo xamee ne moo ko arrangé, bu mu lekk lekk bu niin nga lépp lu niin na ko daw. Te seen diggante bi, comme li ma la mën a wax rek, Boy Niang mun na daan Balla. Bëgguma pour kenn toog ñi xalaat ne xëy na Balla day ñëw defar Boy Niang, c'est-à-dire léeg-léeg doolu day nekk ay waxu supporter rek. Mais Boy Niang mën na daan Balla, que Balla mën na daan Boy Niang. Mais lenn mën nga fa dëgg-dëgg, bu delluwaatee fu mu nekk Balla, mu mel ni gaynde bu taxawee, bu jàkkaarloo ak Boy Niang rek. Xam nga Balla, dama lay wax leneen ci Balla. Soo jàkkaarloo ak moom ci lamba, bu la xoolee, boo ko xoolee rek, mu am lu bëri bu moññi ci yow. Balla boo jàkkaarloo ak moom, boo ko bëggee fixé ci bëtam rek, di nga def loo warul def. Est-ce que xool ngeen bëtu Balla bu baax a baax a baax? Est-ce que xoolu ngeen ko?
Man de xool naa ko, wax dëgg Yàlla.
Lan ngeen xam, lan ngeen xam ci bëtam, lan ngeen xam ci bëtam?
Ah, man de gis naa ne buy wax.
Ba Balla moom boo jàkkaarloo moom, même booy toog waxtaan mënoo ko fixé xool ko lu yàgg.
Balla bëtam bi, xam nga nit ñi suñu xef yi nii la ñuy def, xefam bi day def loolu, mais bëtu per yi nii lay def.
Day tourné.
Day tourné. Te pour ma wax la, du leneen wala lan la, Balla ñu bëri xamuñu ko, mais dafa am ñi mu àndal.
Waaw cum ah yow.
Balla dafa am ñi mu àndal. Balla ñi mu àndal, Yàllaa ko loolu, Yàllaa ko jox muy ànd ak ñoom.
Mais est-ce que moom Balla xam na ko?
Ah, war na ko xam, parce que yaay ji mun nga àndal ak dara ba pare te doo ko xam. Mais yaay ji war na ko xam, moom moo jur doomam, moo ko ëmb 9 weer, war na ko xam. Combat boobu de, ku ci teg de, ku teg ci Balla, bu doon Yàlla sotti na ko, mën nga lekk xaalis ki nga tegal. Ku teg ci Boy Niang, bu ko Yàlla defee, mën nga lekk xaalis. Combat boobu bu kenn wax kenn kii moo mën kii, kii moo mën kii, déedéet. Te dama bëgg rek mu Man li ma soxla ci moom te wax naa ko parce que semaine bale passé bi may wax ak moom mu nekk ci oto bi, am na fu mu doon dem, ma ne ko man la sa pap, ma ne ko Balla, mu ne ma, ma ne ko xam nga lu mu soxla, bugguma tontante yu bare te defu leen jàkkaarloo. Fi mu toll nii léegi man bëgguma may dégg ngay tontante ay affaire distance yooyu, sandi sandi soxlawuloo ko, ngay liggéey parce que boy bi dafay liggéey pour loo xamee ne mu am ko ci yow, te yow war nga xam loolu nga liggéey te benn mu nga fa ma wax la ko daan na saakees ni mu mënee daan saakees nag. Kon jox ko respect, nga jox ko gëddam, nga respecté ko, nga respecté ko. Mais combat la nag, ma wax leen nag dina xaw a saf trop bu taxawee, bu amee bés ba bu ñuy wax, bu amee bés ba bu ñuy wax. Boy Niang nag xam naa ne lenn moom naa wax ci moom, am na ngemb.
Am na ngemb te.
Am na ngemb. Waaw, am na ngemb te ngemb bi il faut que mu respecté ko.
Respecté ko bu demee nag.
Lenn moom dinaa ko wax moom, gisuma papam, dinaa ko dégg muy wax, dinaa ko dégg muy wax, yaa may dégg, parce que man dama ne woon bu ma amoon numéro bi rek dinaa ko woo, ma ne ko, parce que ñoom ñëpp xam naa leen. Ñoom ñëpp dama leen xam ba ñoom xaw ma Pape Diop, ñoom ñëpp xam naa leen, ñoom Pape Diop, ñoom Dégol, ñoom mbër yooyu yëpp ak Boy Niang bi gaañu, turandoom bi, nijaayam bi, ñoom ñëpp xam naa leen, ak Mbàkke bi gaañu. Xam nga ñun Mbàkke lañ koy woo, mais am na turam boo ko takk bëree ci Pikine. Mais nag boo ko xoolee, xoolal lu gàtt la, comme papa, comme Tafa Gueye bu Faas. Mais Tafa moo ko ëpp gabar yi quoi. Moom la ñuy wax nag nga Mbàkke jaan la. Gis nga bu la jàppee, boo ko wëree ndomba, dafay mel ni jaan bu rocc ci yow. Xam nga ñaata yoon laa bëree ak moom? Bëree nañ 10 fois, ñaari daanu rek laa am ci moom, li ci des yëpp moo ma daan.
Macha Allah.
Mais nag temps boobu il faut mu daan, parce que temps boobu moom du ma dul entraîné, du ma dul kii, affaire bi day am rek ma jóg rek def. Bu ma amulee lu may def. Combat Boy Niang ak kii bi nag moom, yal nañ ko fekkee ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu gudd fan te ñu tal ko, te combat bi taxaw. Ah, ku am victoire rek ñu xamee ne ba léegi du génnee Sénégal. Mais nag ñoom ñaar ñëpp am nañu combat. Mais damaa dégg keneen ki di waxoon, am na benn kii bu ma doon déglu, benn interview, ma dégg benn waa ji di wax nee ne Boy Niang mooy xale mun na moom moo war a engagé Balla, moo war a ñëw pour bëre, parce que mooy xale pour mu bëre, pour mu daan. Ma ne ko est-ce que dinañ ko bàyyi pour mu def loolu? Boy Niang, papa Boy Niang lan lañ ko war a def? Papa ji dafa war a noppi.
Génn ci combat bi.
Waaw, génn ci combat bi. Papa ji dafa war, mais papa ji du génn ci combat bi. Nit ak doomam gars yi nañ ko bëgg génnloo ci combat bi, mais du génnee ci combat bi. Dégul.
Loolu day métti.
Dama xam dégul, dama xam dégul, dama ko xam. Dama xam dégul. Du génnee ci combat bi. Mais combat la nag, mais nag dama lay yëgal ne Balla dafa mën bëre. Waaw, Balla dafa mën bëre. Balla dafa mën bëre te Balla Yàlla may na ko ci loo xamee ne Balla li muy bëree yëpp, Balla li muy bëree yëpp, lan laa bëgg a wax sax, Balla li muy bëree yëpp Fois Balla bu ñu ne kii dina rey Balla. Moo ko dàq xeex. Ñi muy wax ñoo ko dàq xeex yëpp, du mën a leen. Waaw, du mën a leen ñoom ñëpp.
Waaw, kon léegi père, la mooy problème ma buy bëreeg Eumeu Sène, Balla?
Ak Bombardier.
Xam nga lan mooy problème buy bëree ak Eumeu Sène? Su ma ko yóbbee am ma du ko daan.
Ah bon?
Ah, loo koy digal?
Waaw, su ma ko yóbbee am ma du ko daan, parce que am ma ndeyjoor lay jiitale. Comme ndeyjoor lay jiitale te ba pare tolloowuñu taxawaay. Te saa ngi dégg li ma lay wax? Bu ñu jaxasoo, c'est-à-dire am moom mooy gën a am que déplacement ci suuf ko Balla, te ndeyjoor la jiital. Ndeyjoor am bi Balla da ko war a jàng bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndeyjoor am Balla da ko war a jiital, jàng bu baax. Loolu da ciy bokk yi nga xamee ne da koy sonnal. Te mbër, pour moo wax la, boo naree daanu, xam nga ñun bu njëkk ba lan la ñuy wax? Mën naa la, maa la man. Da ngay bëre ak nit 10 fois, mu daan la 10 fois wala mu daan la neuf, yow nga daan ko benn, ñu ne la moo la man. Mais xam nga lamb moom da ngay am seen kese mooy bëree fu mu toll nii léegi ak Balla trois fois, mu bëree ak kii nu mu tudd, boy bi Modou Lo, deux fois.
Deux fois.
Waaw, après boobu kan la bëreel deux fois? Bombardier deux fois, Bombardier daan ko. Mais Bombardier, boo gisee Bombardier daan ko, Balla dafa entraîné. Même bu entraîné sax, li mu jëlee combat bi pour di ko kii ba pare, xam nga Balla benn kii mu ngi ci moom, pour moo wax leen ko, Balla buggul yàq bésu kenn. Balla buggul yàq bésu kenn. Loolu moo ko indil ay tooki doon yooyu. Yow feebar nga, yow nga xamee ne carrément feebar nga, bul dem, bàyyil combat bi mu jàll, ñu apporté ko nga faj, du la wàññi dara. Mais moom bëggul dara yàqu, dara yàqu mu jógee ci moom. Est-ce que xam ngeen loolu? Bëggul dara yàqu mu jógee ci moom. Te loolu xam nga lan moo ko indi? Bu ne fii day métti rek, gaa yi nee ne dafa daw. Loolu lay bañ. Balla c'est-à-dire bañkat boobu laa quoi. Moo tax mu ne xaaral ma dem bëri. Pourtant am na combat yi mu bëri yoo xam ne dafa feebaru, Yàlla def far mu ànd ak Yàlla, Yàlla dimbale ko mu daan combat yooyu. Man wax naa ko, nee naa ko benn erreur donc ak lu mu munta doon rek, bu doon dañ la daan léegi nag, bul wax kenn dama feebar, nga bàyyee ko noonu rek, nga bañ a ne dama feebar. Mais Balla bu pare, ah lenn di dinaa xool moom Boy Niang fan lay jaar. Xam naa ne am na xam-xam, am na curuku curuku curuku, mais nag bugguma mu def curuku curuku nag ci Balla.
Lu tax bëggoo ko?
Non, bu mu def curuku curuku Balla.
Ah, Balla kenn du ko curuxu curuxu.
Non, bu mu curuku curuku, c'est-à-dire curuku curuku dafay am curuku curuku yoo xamee ne surtout ni mu bëree woon ak kii ni mu tudd.
Sa Thiès. Ah, Lac 2 wala Tapha Tine.
Non, Kale. Kii Tapha Tine mooy curuku curukom yooyu muy def dugg génn. Bu mu ko def. Parce que dafa am mbër yoo xamee ne yow bi nga commencé bëree, xanaa xam leen Balla amul kenn koo xamee ne mu ngi ci làmba ji di takk tubéyam bi te du xool sa combat.
Gaston Le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.